Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ma ne Lamine Daaru tey jii defe naa ay mbiram tey lañ ko war a day des ca kaso lañ koy bàyyi. Lamine Daaru moom lan moo waraloon mu tontoon? Dafa am ñu defoon ñu dajee woon ne dañuy manifester dem fa di saaga, mu tontu leen ci lañ ko jàppe woon. Kon nag di wax ne balaa beneen Lamine Daaru amaat, maa ngi wax procureur ci bopp na autosaisir ci jëf ji gaa yi def démb. Li ma jàpp ne moo ko waral nag, dafa am mag moo xam ne mu yerediku la, mag mu yerediku, dama koy tudd muy Moustapha Diakhaté, dama koy tudd te danaa leen wax li tax mu yerediku te yàgg naa yerediku, yàgg naa yerediku, donte yerediku gi dafa tàmbuli ba ko soppi, danaa ci ñëw. Bu jëkk yerediku gi mooy toog injure publique ci moom rek lañ ko daan dégg, wala ku ko fi def moo la ko jàngal, xale bu ko ñemee moo la ko jàngal, xale bu ko ñemee moo la ko jàngal. Ibrahima Moustapha Diakhaté injure publique bi mu daan def bu njëkk da koy wax ci wolof, mais léegi dafay jéem a soppi, xam ne comme dëkk bi ñu bari jànguñu français, da koy wax léegi ci français. Bu njëkk baatu alko la wax, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi, mu changé nag léegi ñemeetu da wax ci wolof, mais léegi ci français lay wax. Waxoon na fi goñaafe bañ jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Waaye li mu wax barki, li mu wax ci ministre de la communication moo gën a garaaw foofu. Foofu maa ngi wax ne ministre de la communication na daal di autosaisir, na ñu pelente Moustapha Diakhaté ci li mu wax. Bu ko deful procureur ci bopp na autosaisir, ndax daf leen a saaga, saaga wu bon la leen saaga. Lim bind dafa leen a saaga laa wax. Saaga wi mooy lan? Dañ ne Ibrahima Lissa Faye moo bind di wax ci wàllu presse ni mu war a mel, jàpp nañ ne moom la doon tontu ne presse ni mu war a mel mooy warut a saaga, warut a xaste, warut a dugg ci vie privée, waru a nang, waru a nang, wax jukko ju rafet ci ni presse wala mer. Moustapha Diakhaté tontu ko. Lan la ko tontu? Lan la ko tontu? Xam ngeen lu Moustapha Diakhaté wax? Daf ne presse bi, ministère bi, maanaam ministère bi, maanaam moom sax ñëpp la dugal, ministère bi yëpp la wax de communication, mu ne ñoom bu ñu jógee di saw ci seen kaw, maanaam ministère bi jóg di saw ci seen kaw, ñoom au lieu que ñu wax ministère bi ne ko da ngeen ñuy saw, xam nga lu ñu tontu? Li Moustapha Diakhaté la wax de, mooy dañuy tontu ne da ngay taw taw. Lii la Moustapha Diakhaté wax. Lii du saaga, lii du saaga mbokk yi. Ministère de la communication Moustapha Diakhaté dafa leen wax ne da doon xas presse bi, di leen wax ne bu ministère bi toogee di saw ci seen kaw, taxaw di saw ci seen kaw, au lieu que ngeen ne ko da nga ñuy saw, waaye da ngeen koy tontu naan ko da ngay taw taw. La hawla wala quwwata. Ji wax ju ñàkk teggin, ji waxi réewande. Lii dama ne bu fekkee ne jàppuñu ko ci, jëruñu jàppate kenn ci wax ju bon wala wax ju ñaaw, parce que lii gars yi di def ci terrain, ci stade yeeg ci manifester yi, waxi ñàkki teggin, ki leen ko jàngal mooy seen bàyyi moom Moustapha Diakhaté, dañ ko war a yar ndax mag mu réew la. Vidéo bii nga xam ne mooy Nicolas Sarkozy. Sarkozy nga xam ne nekkoon na président de la République France. Journaliste baa ngi wax ne muy premier président de la République bu dem kaso, bu dem kaso. Li ko yóbbu kaso mooy pôle financier yi moo ko jàpp. Li mbokk yi day dellu rek ci li ma doon waxtaan ak yéen démb. Defe naa démb maa ngi doon waxtaan ak yéen ci nun ñi jiite sunum réew, yor sunu alal, ni ñuy doxaleente ak ñoom. Wax leen yeneen dëkk yi, démb dem naa ci Maroc, wax leen la fa xew, waxoon leen ci yeneen dëkk la fa xew ci wàllu alal, ki leen ko yoral, li nga war a def ak li nga warut a def, li nga wa li la may nga def ko ak li la mayul nga def ko. Boo sànkee alal réew mi nan la ñuy def ak yow. Démb defe naa ci loolu laa waxtaanee, waxoon ko ci Afrique, ci li ma wax ci Maroc démb, wax ko même ci l'islam. Defe naa démb wax naa leen bu baax a baax ci amirul mu'minin Omar ibn al-Khattab bi mu yoree mbirim, bi mu jiitee jullit ñi, yor alali réew mi, nan la doxale ci doomam ji mu jur. Ala kulli xaal, tey ñuy dem France gis li nga xam ne moo fa xew, nga xam ne temps yii waxoon naa ci dara, muy keroog bi appel bi daanoo ci biñ ko condamné muy Nicolas. Tey nag dem kaso moo ci des, dem kaso lay def. Léegi nag mbokk yi, Nicolas Sarkozy lan moo ko yóbbu kaso? Lan moo ko yóbbu kaso? Na ngeen ci bàyyi xel.
Parce que loolu moo am solo, maanaam na ngeen bàyyi xel ci li yóbbu Nicolas Sarkozy kaso. Mbokk yi, Sarko li ko yóbbu kaso mooy, na ngeen déglu, dafa def campagne boo xam ne 2007 la ko def. Campagne boobu bi mu ko defee, ñu ne alal ji nga xam ne moom la campagne ba gañe France, na ngeen déglu de, maanaam français yi wala tubaab yi fi ñu teg alal Sarko, ñu ne alal ji mu dugal ci France ba gañe ak français yi, alal jooju du alali France, mais Kadhafi moo ko financé, Libi la ko jële. Wax ji Sarko waxu ko, même Kadhafi musu ko wax. Mais bi Yàlla dogalee, ku ne xam na ne gannaaw gi moom mii moo rey Kadhafi. Ki defe naa ñëpp d'accord ci loolu, moom Nicolas. Bi loolu amee ci la Sayful Islam, muy doomi Kadhafi, taxaw, moom laa njëkk a dégg mu wax wax ci. Fu mu toog wax na ko fa, ne leen problème bi yëpp mooy sama bàyyi ko financé campagne am ci la, moo tax mu rey ko. Sayful Islam moo ko njëkk a wax, doomu Kadhafi. Français yi topp wax ji, di ko topp, di ko topp, ba gis ngeen condamné nañ ko France, mi ngi kaso. Condamné nañ ko ci loolu. Ma ne waaw, Sarko bu fekkee dañ koy condamné, français yi dañ koy condamné ngir lan? Alal ji nga campagne duggul ci dëkk, maanaam feneen nga ko jëlee indi ko ci dëkk bi, ba ñu topp la condamné la. Waaw mbokk yi, dama leen di laaj, donte ay africain lañu nun, dama leen di laaj, bu fekkee ne France dañu condamné Nicolas Sarkozy ngir alal jum jëlee feneen, lii 2007 ba tey ñu topp ko ci ba tëj ko ci kaso, waaye kii bu fekkoo ne alali France la campagne, lan ngeen yaakaar ne moo koy dal? Dama leen di laaj rek nag, xalaat leen ci, donte ay africain lañu, mais nooy siyam africain, waaye nag du tee danaa wax loo xam ne kii du ñàkk ñu ko mën a dégg. Dama ne xalaat leen ci Nicolas Sarkozy, ndéem condamné nañ ko tëj ko ci kaso, mooy premier président buñ tëj kaso ngir ay financement yu jóge feneen. Waaye kii bu jëloon alali France campagne ko, lan ngeen yaakaar moo koy dal? Laaj baa ngi noonu, foofu laa yem di wax ne fii la àdduna bi toll, di wax ne xam naa ñi waxoon ne wala ñi yaakaar ne sunu président bii fi jóge ex muy Macky Sall mënuñu koo jàpp wala waruñu koo topp, te kii moo doon baayam wala kii ci ñum doon déglu ci la bokk, muy France surtout bi fa nekk laa nekkee. Kon nag di wax ne yaakaar naa bu baax a baax ne incha Allahu li ñuy wax bu dee dëgg daañ dëggal suñu bopp nu it, ndax kat comme France leen jël def leen suñ royuwaay, ñoom suñu njiit yi, xanaa ñii fi nekk, waaye ñoom moom France moo doon seen xudwa. Waaye nag nit nag boo ko bëggee wala boo ko soppee da nga koy topp. Topp mooy comme France la ñuy jël muy jiital ko, seen lépp France la. Wax dëgg Yàlla, kon defe naa même Macky Sall buñ ko toppee ci li mu def ci réew mi ak alal ni mu ko yore, defe naa ne war nañ ko mën a jàpp tëj ko te benn problème du am, ndax Sarko ngi ne jàpp nañ ko, benn problème amul. Ñu ngi leen di ziar baax mbokk yi, gisaakum la.